Waa ji dem indi benn xale bu góor.
Waaw.
Benn xale bu góor, mu ne il faut ñu def ko ñun ñett ñëpp. Ma ne ko: yow lan ngay def?
Merci.
Man sa jabar laa.
Waaw.
Lan lañ war a def ñun ñett? Mu ne il faut moom muy gis xale bu góor bi di sëy ak man, mu si am plaisir, moom tamit muy sëy ak man, di sekk ak man.
Ah, yéen ñett ñëpp ci benn néeg, xale bu góor bi moom, waa ji daf nee na dafay toog, xale bu góor bi tëddee la yow ba pare, mu xool leen yéen ñaar ngeen defante yu am jom, après moom mu ñëw remplacer xale bu góor bi, tëddee la à son tour.
Fekk moom dañ doon takk sœuram, mooy comme bokk ak ndey ak baay. Après si la ma gis ci cérémonie de mariage bi. Yaa ngi dégg, ba ma gisee nag mu ne daf ma bëgg daal yooyu comme soxna.
Ok.
Wax ko samay parents. Ba mu ñëwee nag wax ko samay parents, sama parents yépp d'accord si. Parce que nee neen si famille bi la bokk, nit bu baax la, am na teraanga ak yooyu noonu, parce que moom yàggoon na Amérique. Def na fa plus de 25 ans daal. Ndax ba mu nekkee xale la demoon Amérique. Da koy ay waajuram yóbbu woon. Moom il est âgé de 35 ans.
Ok.
Tu comprends? Léegi man moom ma opposé aussi, ma nekk kii man bëgguma ko, am naa ko ma nekkal, ndax bëgg na ma, yéen xam ngeen ko, dafiy ñëw ci kër gi.
Merci Titia.
Ñu ne ma yow ki nga xam ne danga nekk ak moom plus de 3 ans, mi ngi ñëw ci kër gi, est-ce que bës na la wax waxi mariage? Est-ce que bës na toog ba foowee waxu mariage? Te dina la takk aussi. Dem yàq sama xel bi, lu nekk ma ko sama yaay nekk danga bon, yéene woo ma lu baax.
Waaw, mais luy problème bi, ma chérie? Ñëwal ci cas bi, bàyyi détails yi, luy problème bi?
Le problème en est que besti ñoom dañoo yàq sama xel ba ma accepté mariage bi.
Ok.
Parce que waa ji ñëw na, xëpp na leen xaalis. Yaa ngi dégg, jox na ma premier cadeau, ñëw na tabax këram. Yaa ngi dégg, ne gëmal na leen ne ñu moom su ma takkee après daf ma yóbbu ma toog ci wetam. Woon leen daal ba ñoom gisatuñu, déggatuñu, gis xaalis bi.
Ok, promettre leen monts et merveilles, waa léegi.
Oui, ba man naan ma boo dugg ci sëy bi na nga fexee bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira, naroo baax, rëyoo bët. Yaa ngi dégg. Lu nekk ñu wax ma ko, lu nekk ñu wax ma ko, ba ñëpp naan bu ay waxi waajur danga ko war a dégg, waajur nen la xaw ma yow doj nga, lu nekk ñu wax ma ko, ba man tamit à la fin j'ai accepté le mariage, mais c'était le cauchemar de ma vie, my best, ndax lu nekk ci 6 mois de mariage dund naa ko, dund naa ko ci sëy boobu noonu. Ndax waa ji daf ma takk, ba ma takkee ñu dem passé suñu lune de miel, sama jour lune de miel, my bestie, laa dund lu metti ba fu may wax ak yow.
Masa, loo dund?
De un, waa ji wan na leen loo xam ne nekkul ci ñoom. My bestie, waa ji c'est un drogué, my bestie, nga baal ma ci kàddu bi, dafay laal lu bon.
Waa, day foon lu bon.
Waa ji day foon lu bon, waa ji day tux, waa ji day naan.
Waaw.
La première fois ba ma jëlee sama jour de lune de miel, my bestie, la ma waa ji caxat caxati, xaw ma xanaa sax koo xam ne da takk ko, my bestie, musut sekk góor, musut xam luy góor.
Waaw.
Au moins booy sekk ak moom pour la première fois, da nga xanaa di nga du di nga xam nooy toppatoo wala noo koy defee.
Bi dafa ñaaw, waaw.
Mais my bestie, waa ji mi ni ku tiim xaram, mi ni buuse boobu, waa ji jël yàq ma, ma am déchirure, my bestie, déchirure laa am sama premier jour de lune de miel. Waa ji mi ni xar boobu, mi ni gaynde boobu, yëgul mettit sama yuxu yi, yëgu ko, faalewu ma. Te moom moo ñëwul ñaan si, mu ne daf ma bëgg, samay waajur wax ñëw takk sëy bi. Mais kooku noonu, sama jour de lune de miel laa xam ne kii bëgguma, parce que nit boo fekkee da nga ko bëgg, yenn yooyu doo ko sekk moom, surtout pour la première fois de sa vie.
Merci.
Mais loolu c'était pas le pire, my bestie.
C'était quoi le pire alors?
C'était pas Le Le pire, c'était que waa ji, de un, du nit bu baax, ndax si comme li ma ko waxee, dafa doon laal lu weex. Waa ji day tux, waa ji day naan, waa ji takk na ma, dugal ma ci kër. Sama famille su ñëwee, macha Allah, sama yaay su ñëwee, macha Allah, yaay xoolal sa kër gi, xoolal fi nga nekk, sa moroom amuñu ko. Su ma leen expliquer sax li nga xam ne la ma waaju def, dañ naan ma bugguloo sëy bi moo tax nga yàq deram. Bugguloo sëy bi moo tax lu ñu wax rek doo ko gis, ndax kii xoolal lim la teralee, xoolal ci kër gum la dugal, xoolal fi nga nekk, xoolal ci condition yi nga nekk. Mais ñoom xamuñu woon seen doom lu muy dund. Ba benn jour nag, may bés, waa ji dem indi benn xale bu góor. Benn xale bu góor, mu ne il faut ñu def ko ñun ñett ñëpp. Ma ne ko yow lan ngay def? Man sa jabar laa. Lan lañ war a def ñun ñett? Mu ne il faut moom muy gis xale bu góor bi di sëy ak man, mu si am plaisir, moom tamit muy sëy ak man, di sekk ak man.
Ah, yéen ñett ñëpp ci benn néeg, xale bu góor bi moom, waa ji daf nee na dafay toog, xale bu góor bi tëddee la yow ba pare, mu xool leen yéen ñaar ngeen defante yu am jom. Après moom mu ñëw remplacer xale bu góor bi, tëddee la à son tour.
Nee na loolu da ci am plaisir, may besti, da ci am plaisir. May besti, ñu jàpp ma, lu leen neex ñu def ma ko ci kër gi.
Ah déedéet, Collé, ma ne ko wuy ma, delluwaatal ci kaa beneen bi. Ah, na delluwaat ginnaaw tuuti. Ah, amal tànk ginnaaw. Collé, lu fa xew après? Def nga ko wala defoo ko?
J'avais pas le choix, ma bestie, parce que ba mu ñëwee, man xataraayu na, yuuxu na, lu nekk def naa ko. Dañ ma seene, may bestie, seene samay tànk. Moo tax man le pire ñëwagut, seene samay tànk, samay loxo di ma.
Attends, attends, ma chérie, parce que li ngay wax nii dafa doy waar. Attends, ma chérie, kan moo la takk say tànk ak say loxo?
Sama jëkkër, sama jëkkër, may bestie.
Attends, dafa invité, xaaral ma chérie, parce que li ngay wax nii dafa diis. Sa jëkkër dafa invité waa ji ba pare doog lay takk, wala daf la takk ba pare waa ji doogay ñëw?
Non, non, pas du tout. Dafa invité waa ji ba pare ne ma dañ koy def à trois. Mu ne ko yow li koy def ni pour lan la? Man je suis ta femme, lan nga ma mën a gisee mais c'est que benn góor boo xam ne mu ne ma loolu moo koy jox plaisir, dafa bëgg ñu def ko. Ma ne ko man duma ko def, lii dee sax moo ma koy gën a ma def ko. Mu ne ma kon tey di nga dee. Si la ma jël forcé ma, may bés ndax moo ma ëpp doole, seeni samay tànk, seeni samay loxo, ñu summeeku ba ñu dugg sama kanam.
Subhanallah.
Jël benn affaire lu mel ni comme genre yi bal noonu, dugal ko sama gémmiñ lu ndaw.
Bondage yi la.
Lu nekk ñu def ma ko, lu nekk ñu def ma ko, may bés ñii di ma maax, des fois ñu joxati ko sama gémmiñ, dugal ci seen awra yi. May bés ñi yàqat yàqatee ma. Jour boobu lu nekk dund naa ko, lu nekk jour boobu, may bés dund naa ko jour boobu. Lu nekk ñu def ma ko, fu nekk rek sëy neen fa ak man.
Moog waa ji ñu mel ni ku yor poupée daal ci biir néeg bi.
Lu nekk ñu def ma ko, lu nekk, dama yuuxu, dama jooy ba amatuma suuf, amatuma suuf la. Bañ paree def lu leen neex, wala ko ñu tekki ma, ñu dem toog ci saal bi di def seeni def. Bañ demee daal toog ba heure bu leen neex ñu ñëwaat. Am ndax yoruma woon montre, aw ma sama téléphone, mais xam naa daal duy neen au moins 30, 40 minutes, ñu ñëwaat fekkaat ak man. Ba ma tekkee sama yaram bi yëpp dafa mel ni da nga jël ay briques teg ko sama kaw, ndax coona, ndax sonn, ndax sonn. May des ba ma demee di ko boole samay waajur, dañ na ma du dëgg, ndax kii doomu jullit la. Ñaan ma naka nga mën a jëlee wax ju ñaaw ji di ko teg, surtout koo xam ne sa cousin la, ki nga xam ne daf la teral, ki nga xam ne daf la bëgg, ki nga xam ne daf la segal, xoola ci fu mu la def, xoola condition yi nga nekk.
May besi waa ji jaxase ma ak samay waajur ba mënu ma leen wax loo xam ne day dugg seen nopp. Lépp loo xam ne wax naa leen ko, parce que au début bëgguma woon sëy bi, bëgguma woon sëy bi. Au début lu ma wax rek ñu ne ma non, duma bañ, dama bëgg kenn ci sëy bi, moo tax may yàq der waa ji, moo tax may yàq der waa ji. Waa ji dem na ba léegi man caga la ma yàppee. Bu ko neexee indi góor, bu ko neexee indi jigéen, daf ma bari daal, ndax loolu moom moo koy jox bànneex, loolu mooy tax muy yëg boppam. Man comprendre ma, man dama ne man caga laa, parce que ndax munoo indi koo xam ne nga ne danga ko takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, nga indi jigéen pour sekk ak moom, wala nga indi góor nga sekk ko ak moom. Lu nekk mu def ko, lu nekk mu def ma ko. Benn jour nag laa fàq génn kër gi, dama xaar ba mu dem, ma génn kër gi parce que j'en pouvais plus. Ma dem sama kër papa, sama kër yaay, ñu génn ma, dàq ma ci xaj ne bu fekkee man dama leen bëgg a toroxal, c'est même pas 3 mois de mariage, ma bëgg génn si sëy bi, ñoom bàyyi leen ma àddina ak àllaaxira. Ma dem expliquer ko sama sœur, moom mi ngi sëy, ma wax ko, wax ko, moom tamit xam naa diggante rakk ak mag, mu jàppale ma, ma nekk si këram. Mais ñoom ñoo dem léegi ba découvrir na que waajooju, ndax waaju dañ ko jàpp asama si mi ngi prison, il est en prison, parce que xaw ma kan moo leen boole, ndax dañuy police dafa dem foofu fekk leen ñuy utiliser lu bon, utiliser ay sangara, utiliser ay affaires yoo xam ne mënuma ko tudd ci sa live ndax damay bañ mu tëb.
C'est bien, c'est bien.
Léegi bañ ko jàppee nag, sama yaay soog di xam ne kii nii du nit ku baax, mu ñëw di ma baalu. Lu nekk mu def ko, mais man mënuma ko baal, parce que lii ma dund nii yëpp moom moo tax ma dund ko, moom sama papa. Lii yëpp dund métti nii yëpp moo tax ma dund ko. Man nag fu mu nekk nii ñëpp ñu naan ma baal sa yaay, parce que dafa bëggoon lu baax, dafa bëggoon nga sëy bu baax, dafa bëggoon nga am lu baax, moo tax mu dugal la ci sëy bi. Lu nekk ñu wax ma ko, toor bi yëpp ñu ngi del ñu teg ma ko sama kaw, mais xamuñu woon ne man lu ma doon dund ci sama biir néegu sëy, xamuñu woon waa ji lu ma doon teg. Léegi nag man xaaral ma woote, peut-être dinaa am solution ak loo muy conseillé.
Ba waa ji may divorcé nga ak moom rek, ma chérie?
Mayu ma sama baat parce que man maa génn kër gi.
Mais da ngeen amoon papier de mariage?
Non, jotuñu am dëgg lu ma la.
Ma chérie, dindi live boobu ci suuf, dindi live bi.
Non, haut-parleur laal.
Ah ok.
Je m'excuse.
Dégg naa, même bu fekkee amoo papier de mariage, am na ku ma envoyé message ci suuf, loolu la ma waxoon démb, xam barki démb, nee na ma même boo amul papier de mariage, foog nga dem tribunal. Boo demee tribunal, dinañ la jox papier boo xamante ne moo lay permettre pour nga divorcer. Man na xaw ma nu muy demee, mais demal tribunal ñu tas sa sëy, ma chérie. Il faut ngeen xam ne même boo amul papier de mariage, tribunal mooy tas sa sëy. Man loolu xaw ma ko woon, parce que man def ma droit, xaw ma nu droit di demee, mais xale bu jigéen bi nee na moom loolu la def. Jëkkër ji da koo bañ a may baat, mu dem tribunal, ñu am papier buñ ko jox, ci loolu la sukkandiku pour mën a def procédure de divorce am, te noonu la def ba divorcé. Kon yéen, am papier ou pas terew la, même boo signé wul mairie, nga dem tribunal, moo nar a tas sa sëy. Kon yow demal tribunal, parce que yow kenn ëpp la, ma chérie. Yow rek, yow pour yow mii rek yow la ñu war a jël sa dossier en charge, parce que yow moom bu dee lay rek am nga loo teg ci table bi lu leer nañ. Même su fekkee sa jëkkër takk yim la doon takk, lim la doon sàkkoo, lim la doon def, yooyu yëpp amoo ci preuve, parce que amoo benn lenn luy wane ne voilà sa jëkkër lii la la doon def. Mais rien que le fait que ba même boo ñëwee expliquer ko, tombé waral ay gaaf. Li ngay expliquer nii dinañ boole yeneen yi mu def yëpp yëpp yëpp, réunir que xam ne kii luñ ko waxal moom la, du yoro waaye ci pël yi la. Kon demal tribunal, ma chérie, nga expliquer sa cas. Demal yóbbu cas bi tribunal, ñu tas sëy bi une bonne fois pour toutes. Waa ji nga sori ko une bonne fois pour toutes. Te beneen yoon sa waajur yi buñ la bëggee dugal ci sëy, bañal, bañal, ah, parce que yaa ngi nii di dund ci sëy, li nga dund ak li mu méttee yépp. Xanaa yow sa doom, même bu fekkee day sos sax, mais nga mën a def say investigation xool. Waaye saa su la sa doom ñëwee wax, yow daal xaalisu waa ji rek ngay gis, xaalis waa ji, te xaalis bi sax maara day taali. Boo seetee ba seet ba ci biir ki Awa Dupont mu ngi laajte ba xam amoo voisin wala am nga voisin. Te xaalis bi boo xoolee ba ci biir, nuñ koy waxatee, boo demee sax xaalisu kii bi la, loolu ñuy fóon noonu. Boo demee xaalis boobu la, parce que loolu dafa am xaalis.
Ñu leen di jàpp di leen xëpp xaalis ba yéen seen propre doom fii lañ naroon nekk ci kër gi nag ba rey ko fa. Wala imaginer jëkkër ji dugaloon ko ci affaire yooyu noonu, moom tam mu dem ba di fóon lu bon, di dem ba di fóon lu bon, imaginer ba dem ba accro ci. Léegi yéen xaalis boobu lan la leen di jëriñ? Waajaa ngi nii ñu tëj ko kaso, léegi xaalis boobu du mu ngi nii dagg na, xaalis baa ngi nii kenn joxatu leen ko. Léegi on fait comment? Waajur yoo xam ne ñoom xaalis rek moo leen ñor, boo ci tombee maara day taali lii la, da ngay mel ni ku nekk safara, parce que dañ lay dugal ci sëy ndax xaalis di profito. Cela veut dire demal, lii mooy demal nga cagatu ji, ñun ñu tedd. Waaw si, parce que yow mu ngi ciy tëddee, amoo jàmm, amoo salaam, du leen loo ci am. Say waajur ñoo ci am seen jàmm, am si seen salaam, ba pare am si seen xaalis. Yow loo ci am? Rien du tout, lu dul méttitu xol. Man ban waajur moo may teg lii? Franchement, doon leen seen magu bopp. Sa waajur mu ngi lay dugal ci naka sudul noonu, mais dugg nga ci sëy bi ndax yow ndigalu waajur ngay doxee. Ñun ñëpp dañoo déggal suñu waajur ndax noonu la ñu yaree. Mais bu ma demee ba gis ne wax dëgg Yàlla lii ma jëm nii, lii ñu may defloo nii jëmul kër, mais ana lan mooy ma génn ci sëy bi? Su ma demee ngeen dàq ma, xarit, Yàlla jeexul, Yàlla jeexul, waaye kër googu duma fa delluwaat, ñu may rey. Tribunal laa jëm wala ma dem police porter ji plainte. Mais jigéen ñi, génn leen ngeen wax aussi, génn leen ngeen wax. Ah non, mais sérieusement, yow ba nga waree génn ci boppam moo yàgg.
Problème mooy que ñëpp dañuy wax pour ma baal leen, mais man su ma toogee di xalaat cauchemar yi ma doon dund rek, sama xol day bon ba duma ko bëgg a xool. Su ñëwee di wax man duma ko faale, day wax ba sonn, duma ko sax tontu, ndax lii ma dund nii yëpp moom moo tax ma dund ko. Ndax su ma daan
Yow fu ngeen dëkkoon? Appartement ngeen dëkkoon wala kër?
Kër la tabax waa ji, kër la tabax, kër. Dëkkuñu benn appartement de, moom këram lañ nekkoon. Moo tax su ñëwee maa ma xoolal sa jëkkër lu mu la fu mu la dugalal, xoolal si condition yi nga nekk. Su ma koy wax maa ko dangaa bon, dangaa soxor, yéene woo ma lu
Kii wax na lu am solo, nee na nga dem xooli psychologue. C'est vrai, parce que lii dafa métti, ma chérie, lii dafa métti. Demal nga xooli psychologue mu jàppale la, parce que franchement, non, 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 lii moom foog da nga soxla professionnel. Moom mii moo la ne nga ñëw yàq ëmb bi, moom mii.
Moo ma jox lépp, jox ma xaalis bu takku, lu takku la ma jox, lu takku. Su ma la waxoon chiffre bi.
Ndekete nit ki daal boo ko xamul woowee ko ee.
Pare bés ba pare xaaral noppi sax.
Kii de boo ko gisee do lay Sénégal, nit a mën a tromper nit, nit a mën a tromper nit kay. Ndekete di nga gis nit foog ne voilà moo ngi noonu, ndekete miir sedd la. Kii muy wax nii, wóor na Yàlla yéen ci seen bopp, wóor na kii maye du ngeen foog ne mooy déjà tëddee rakku exam ba pare moo ko ëmbal ba pare naan ko yàqal ëmb bi. Ki muy wax nii Sénégal daal moo ngi nii, mën na ko mbir yaa ngi nii.
Waaw, attends, je t'explique. Tu sais, moom ak sama grande sœur dañoo divorcé. Tu vois, yaa ngi gis photo bi ma la yónnee noonu, ñetti gel yooyu, man maa nekk si ndigg bi. Maa ngi lox sax.
Sa grande sœur bi moom kan la xarit? Kañ la ko takk te yëguñu ko?
Waaw, Faris, yow foo nekk?
Ah, envoyé ma tour bi, xam man dëkkatuma Sénégal nag xarit.
Attends, je t'envoie la.
Waaw, envoyé ma kan la. Kii kañ la takk ñetteel yow? Te yëguma ko.
Divorcé nañ ba am na ñaari doom. Attends, attends, attends.
Envoyé xarit, lii kañ la yow? Ma xalaatalu ma dara ndax sama formation bii may def, formation bi foog ma arrêté ko parce que mu ngi may commencé xañ àdduna. Seetaanatuma benn cas, amatuma benn temps. Ah ok, ah waaw, mooy sa grande sœur.
Oui, c'est ma grande sœur.
Ah waaw, xam naa ko. Ah kon foofu boobu rëccu ma. Waaw, kaala de kaala.
Ñoo bokk ndey ak baay. Mais man damaa joué rôle doomi raam, excuse-moi du terme. Allo, Baye Misti, xoolal li ma la yónnee, s'il te plaît.
Eh, yooyu nag laay bañ a dégg ba pare. Tu es trop belle, ma chérie. Oh, t'es canon. Ma xool.
Kaamu rey, s'il te plaît.
Ah, lii lan la? Kaala kay.
Ah, attends.
Xaaral mu nooyu tuuti. Yow yaa nokk rafet waay waa.
Tu sais, ki ma la yónnee noonu.
Ah.
Sama grande sœur la doon sëy. Moo doon ñetteelam.
Waa.
Tu connais, non? Ah, attends, s'il te plaît.
Xarit, noyyil balaa ngi yow si sa bopp sa famille di ma tëj. Noyyi.
Gis nga fi ma lay woowee.
Gis naa fi nga may woowee kay.
Voilà, moom moo ma fi indi. Maak moom dañoo sekk.
Ah.
Maak moom Dañoo tëdd.
Yow ak kii nii?
Waaw, attends, je t'explique. Tu sais, moom ak sama grande sœur dañoo divorcé. Tu vois? Yaa ngi gis photo bi ma la yónnee noonu, ñetti gel yooyu, man maa nekk si ndigg bi. Maa ngi lox sax.
Sa grande sœur bi moom kan la, xarit? Kañ la ko takk te yëguñu ko?
Waaw, Faris, yow foo nekk?
Ah, envoyé ma tour bi, xam man dëkkatuma Sénégal nag, xarit.
Attends, je t'envoie la.
Waaw, envoyé ma kan la. Kii kañ la takk ñetteel yow? Te yëguma ko.
Divorcé nañ ba am na ñaari doom. Attends, attends, attends.
Envoyé xarit, lii kañ la yow? Ma xalaatalu ma dara ndax sama formation bii may def. Formation bi foog ma arrêté ko parce que mu ngi may commencé xañ àdduna. Seetaanatuma benn cas, amatuma benn temps. Ah ok, ah waaw, mooy sa grande sœur.
Oui, c'est ma grande sœur.
Ah waaw, xam naa ko. Ah kon foofu boobu rëccu ma. Waaw, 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 kaala de, kaala.
Ñoo bokk ndey ak baay. Mais man damaa joué rôle doomi raam, excuse-moi du terme. Waa ji vrai pervers narcissique la.
Moom mi?
Oui, waa ji dafa bëgg jigéen. Maak moom daf ma nax, daf ma nax, fooy sama xel bi. Man tamit ma yor xelum xale, tu vois.
Waaw.
Ñu dem, ñu génn. Gis nga jour bii nii, gis nga photo yi ma la yónnee, photo bi ma la yónnee, nga xam ne man maa nekk si digg bi.
Yéen ñett, waaw, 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 waaw.
Keneen ki doomam bu jigéen la, aawo bi moo ko jur, sama xarit la.
Waaw.
Léegi jour bi après moo déposé ñu, après mu ne ma dañ dem jëli pot. Après nag li xew-xew, mais wax ji du loolu de, instant yi daf ma ëppal.
Ah.
Moo tax mu indi ma si dëkkam bi nii pour ma yàq ëmb bi.
Attends ma chérie, xaara, xaara. Kii nga ne sa grande sœur boo bokkal benn deret moom la takk?
Moom la takkoon, instant dañoo divorcé.
Waaye ku tëdd ak sa grande sœur, même bu dee divorcé na, yow naka ngay dem di tëddaat ak moom ba mu lay ëmbal yow?
Déggoo ma ne la, sama xel bu gàtt rek moo ma tooñ, damaa def yëfu doomee xam, excuse-moi du terme. Moo tax ba koy xëccu bu baax a baax, moo tax instant daf ma, gis nga dëkk bi ma lay woowee, non?
Gis naa ko kay.
Fii laa ñëw, demain laa am rendez-vous pour dindi ëpp bi, parce que lii man du ma ko garder.
Kon da ngay dindi biir bi?
Aha.
Pourquoi nga bëgg koo dindi, ma chérie?
Conseiller ma, dama perdu instant yi nii. Instant yi sama grand sœur dama ko ni dama dem jëndi ay bagages, te c'est pas vrai.
Lii kaala de, sama gaañ ñi, lii moom kaala. Lii kaa bu diis la. Gone gii de, ay allahu akbar. Kaala de. Kii moom du n'importe qui Sénégal. Mu ko fi tuddoon, après dama koy tudd ba pare, ma bañ a teg sama tànk Sénégal parce que dina ma dem porter plainte. Lu am jom, bul sax dem, amul sax demal ma ñëw. Xaar sax foofu ma xaw koo zirik parce que àdduna wóoru, mun na maa jël si fii sax à tout moment fii France. Interpol mun na maa noq ca Sénégal. Ma chérie.
Damay laa am rendez-vous.
Ma chérie.
Bilaay, dama koy dindi, je vais
Ñaata mois de grossesse nga am nii?
Un mois.
Ma chérie, est-ce que xale bi, man moom xam nga ne duma koo xam ne damay conseiller nit pour muy dindi ëmb, xanaa koo xam ne frère am moo ko ëmbal wala papaam. Yooyu xale yooyu moom duma seetaan muy judd.
Gis nga kii di toll Sénégal, déjà moom dafa bëri doom. Am na doom yu bëri.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, Collé, non, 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 fo wuy ma, bu fi joxe benn indice. Parce que maag yow yëpp dañuy tëj, procureur a ngi fi toog te ñemewuma procureur man, franchement parlant.
Xaaral ma fekk sama bakkan bi tuuti, waxal baa ngi nekk.
Noyyi tuuti waa ci Yàlla, nettali kaa dafa métti te wax na dëgg, mu ñu xàmmee baatam ba waa këram jàpp ko, kii dootu ko defati.
Moom sama sœur bi am na ñaari doom, mënuma bàyyi doom bi mu juddu bàyyi si, c'est impossible.
Ah kon loolu sa choix bopp la, ma chérie, bu fekkee.
Moom moo fi indi pour ma yàq ëmb bi, moom si boppam moo fay dem jëlal ma hôtel.
Moom mii moo la ne nga ñëw yàq ëmb bi, moom mii?
Moo ma jox lépp, jox ma xaalis bu takku, lu takku la ma jox, lu takku. Su ma la waxoon chiffre bi.
Ndekete nit ki daal boo ko xamul woowee ko ee.
Bàyyi ba pare, xaaral ma noppi sax.
Kii de boo ko gisee do lay Sénégal, nit a mën a tromper nit, nit a mën a tromper nit kay. Ndekete di nga gis nit foog ne voilà moo ngi noonu, ndekete miir sedd la. Kii muy wax nii, wóor na Yàlla, yéen ci seen bopp wóor na kii maye du ngeen foog ne mooy déjà tëddee rakku exam ba pare moo ko ëmbal ba pare naan ko yàqal ëmb bi. Ki muy wax nii Sénégal daal moo ngi nii, ma ne ko mbir yaa ngi nii xarit. Bu dee da ngay yàq.
Dinaa dem.
Demain dinaa dem, après dinaa la indi suite, dinaa la wax. Man daal tey su guddi dinaa toog waxtaan ak sama jigéen, waaye lii moom boo ko defee sama sœur bi dina ma bàyyi àdduna ak àllaaxira.
Waxuma la dara de, waaye sa sœur bi moom fexe rek ba bul xulloog moom, parce que bu la yóbbee ci réseaux sociaux yi dootoo ko, yow moom de dootoo ko defati.
Te moom dafa am fit, dafa am fit, mën na ma teg ci table yaa ngoone bi.
Kala sa sœur?
Aha.
Eh, kon de xaaral ma naan sax sama tee bi man. Lakk sama xut xata gi. Ah, demal kay xarit.
Dinaa la
Réfléchiral nag bu baax, xale nga bëgg a rey de. C'est vrai que du xale, waaye ah, ëmb la. Réfléchiral bu baax, ma chérie. Ñaataat nga am?
23 ans.
Tu es jeune. Nga nar a yàq, topp di yàq ëmb nii di ah.
Daf may yàqal sama liggéey bi, di ma la yàqal lépp li ma nar a yàqal moo bëri. Te sama mag aussi du ko tuuti ci dëkk bi.
Sa mag kay tuutiw fi, musu fee tuuti sax. Luy loolu yow, sa mag kay buñ ko fi tuddoon moom ci boppam rek ah.
Merci.
Live bi wàcc, wàccal, wàccal ba.
Après mu may ma sama baat. Ñu toog toog toog, ndekete ka mu takk bés moo gën a yées musiba naaru laay.
Waaw.
Te d'après li ma dégg, yaay ji moo ko dem takkali. Léegi nag après loolu yëpp nag, xale bu jigéen bi jàpp yaay ji wat ko ba mu set wecc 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 wecc. Léegi nag yaay ji dem ba xam ni man maa ngi ne gënoon ci kër ga, kër ga jaxasoo, mu jaxasoo ak jaxase leen ak ay rakkam.
Très bien.
Tongu yaay ji, tongu ñëpp. Du tuddante kenn, moom ak jëkkër ji ak doomam kese.
Jàmb kër gi ba mu jàmbaatoo kay. Waaw.
Léegi nag yaay ji gis loolu, yaay ji doxaat sëy bi, topp ma, topp ma. Soo bëggee li ma gënal, dellu si sëy bi, soo bëggee li ma gënal, moom aussi mu topp ma un an après. Dama vengé wu ak sama jëkkër.
Waaw.
Vengeance bi nag dama cee fier ba dama ko bëgg a partager.
Eh, déggal loolu, may ñu ci loo ko def.
Dama am 17 ans mu takk ma. Ma bàyyi sama jàng, waroon def BFEM, bàyyi sama jàng ak et tout lépp, ma dem sëyali ko. Suñu waa kër wax wax wax, ma ne dama bëgg sëy ak moom. Sacrifier sama jeunesse yëpp, def ko ci moom. Ñu dem nekk nekk ñu sëy, ma wàcc ci kër gu mag bés di mu metti, may doo jugo ka daanu di dóorante di def lu nekk ba Yàlla def mu tabax këram. Ma jàpp ko muy doxaani. Ñu jotee ci loolu. Mu dóor ma bés di.
Eh.
Dóor ma ba may bëgg a dee, sama kanam gi yëpp toj.
Waaw.
Fekk nañu am benn doom.
Waaw.
Sama kanam gi yëpp toj, ma woo suñu waa kër, waxoo ko, xam nga parents yi ñëw, papaam dégagé ma ci biti, ne na génn, damaa bëri mu ne man damaa bëri histoire, na génn ci biti. Waaw, dégagé ma, wax wax bu ñaaw. Ma suñu waa kër jël si ma, ñu ñibbisi. 3 mois après mu takk jabar, dugal ko sama biir néeg bés.
Waaw, te ba ngay génn kër gi fasew la?
Faseeguma de, mayeguma sama baat. Fekkoon sax man maa ñaan baat, mais mayeguma sama baat, maa ngi suñu kër.
Attends, attends, ma chérie, daf la dóor nga génn kër gi yow?
Daf ma dóor, ma woo suñu waa kër, fekk fi ma doon sëy sama ñaari mag ñu ngi doon sëy si dëkk boobu tamit.
Waa.
Ñu jël si ma, sama ñaari mag yooyu ñëw jël si ma, papaam wax fa wax bu ñaaw ba commencé jàppante ak sama sœur bi. Après sama jëkkëru sœur bi am na oto, ñu yeb ma ci oto bi, yóbbu ma sama kër sœur bi, ma am fa 3 jours, après ma ñibbi si sama dëkku yaay.
Waa.
Léegi woote wuñu, waxuñu pour régler cas bi. Sama yaay daf ne nañ toog rek, woote wuñu, waxuñu, waxuñu dara. Ba 3 mois après ñu ngi toog rek ñun. Man ba tey ñaan, sama yaay ne ma bul ñaan baat, moom bu paree dina la may sa baat.
Merci beaucoup.
Léegi ñu toog 3 mois après mu takk jabar. Man jékku ma jékk gis esat yi, mu takk beneen jabar, dugal sama biir néeg, sama kaw lal.
Te yow fekk sa bagage yëpp a ngi woon ci biir foofu?
Sama bagage yëpp a ngi ci biir, amul dara lu ma yóbbu lu dul sama quelques perruques ak sama chaîne or yi ak sama bi ma xam ne moom laa soxla woon.
Ok.
Rek laa Le nécessaire, ma bàyyi mu sedd.
Le nécessaire daal. Ok.
Après bi affaire bi amee ba muur ko, mu sëy si moom ci biir kër gi, ma ñu si biir mu sa kaw lal la sëy si. Ma yaay woo, sama yaay woo leen ne leen may leen ko baatam. Après mu may ma sama baat parce que loolu la bëggoon. Pour ma bañ a jël si bagage yi.
Ok.
Après mu may ma sama baat. Ñu toog toog toog, ndekete ka mu takk bés moo gën a yées musiba naaru laay.
Waaw.
Te d'après li ma dégg, yaay ji moo ko dem takkali. Léegi nag après loolu yëpp nag, xale bu jigéen bi jàpp yaay ji, wat ko ba mu set wecc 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 wecc. Léegi nag yaay ji dem ba xam ni man maa ngi ne gënoon ci kër ga, kër ga jaxasoo, mu jaxasoo ak jaxase leen ak ay rakkam.
Très bien.
Tongu yaay ji, tongu ñëpp. Du tuddante kenn, moom ak jëkkër ji ak doomam kese.
Jàmb kër gi ba mu jàmbaatoo kay. Waaw.
Léegi nag yaay ji gis loolu, Yaay ji doxaat sëy bi, topp ma, topp ma. Soo bëggee li ma gënal, dellu si si sëy bi. Soo bëggee li ma gënal, moom aussi mu topp ma un an après. Demuma ba 2 ans yi mat, mais mu ngi may jox nag lépp lu ma war a jox, lu ma bëgg mu ngi koy envoyé. Su ma woowee téléphone sax, sama téléphone yàqu, mu jënd téléphone yóbbante. Def loolu yëpp garaawut. Léegi nag ma xalaat, ma ni kii li ma def foog ma fayu. Ma nanguwaat, accepté waat, mu takkaat sëy bi. Ma dem tas sëy bi ba mu tasu nee tege nee place, parce que damaa ne ko balaa maa duggaat dangaa fase kooku. Ma dugg, mu fexe provoqué ko, fase kooku noonu. Ma ne ko changé meuble yi, mu changé meuble yi, changé lépp. Ma récupéré lépp, wax ko ne ko sama mënumaa sëy si nag, sama kër yaay ngay indi meuble yi. Mu indi ko, tabaxal ma néeg sama kër yaay, indil meuble sama kër yaay. Ne ma léegi après danga ma ne ko événement damay ñëw, parce que am naa fi liggéey, fii laay liggéey. Ma ne ko événement laay ñëw ak lu mënta ñàkk, mais comme que am na yeneen jéeg yu nekk kër gu du ma mën a sëy si. Mu ne ma d'accord naa. Ndax yow man dafa ma bëgg nag, loolu moom mën naa ko assurer moom. Ñu def noonu mbés ma xaar ba jël récupérer loolu yëpp, chambre à coucher baak la ma daan jënd ak lépp, iPhone bu mujjee génn mu jënd ak lépp. Ma jaxase foofu yow ba mu jaxase ba mu tasal keene, ma ñaan ko baat, divorcé waat, ñëw toog. Léegi nag dam dem comme conscience nag daa tranquille, le fait que ma tas sëy bee nee nag. Léegi li ma def baax na wala?
Ay mu yee. Ma ne ko pardon Collé, loo may laaj noonu? Question bi comprendre ma ko.
Ba xam kii nii li ma def baax na.
Non, ba léegi comprendre ma question bi. Ma ne ko question bi moom duma ko nangoo comprendre, Collé. Déedéet.
Li ma def baax.
Ah, ba léegi waxuma la baax naam baaxul de, comprendre ma c'est que question bi laa comprendre quoi.
Bés ci comprendre nga ko.
Ah, man comprendre ma question bi de, Collé. Wax dëgg, xam nga question boo comprendre, wax dëgg Yàlla mënoo cee tontu, nañ waxante dëgg.
En tout cas daal vengé wu naa. Je me sens sentir naa ni que man sama xol sedd na, vengé wu naa. Mais ba xam karma bi du ñëwaat ci sama kaw.
Ah, loolu nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla rek.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na, ma chérie bi dégg.